أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Falilou Fall. Asalaamualeykum mbokki internet yi safoo Jazboul Mouride TV. Ñu ngi am mbégte bu rëy di ñëwaat ak yéen ci seen édition spéciale bi nga xamante ne moom la ñuy def fii ci Touba. Bu ngeen xoolee cadre bi, xam ne ñu ngi ci jumaay Touba bi. Tey nag dëppoo ak samedi 26 septembre 2021, ñu nekk ci 17 safar, dëppoo également à 1943 ci atum jullit. Ñu ne fii ci màggalum Touba, sëñ Mbay, muy bis bi nga xamante ni bisu symbolique la, muy 17e safar, 17 safar. Ku wax 17 safar, wax 18 safar, nga xamante ni benn bis moo dox ci digganteem ak bis bu tedd boobu di màggal Touba. Murid yi jóge nañ fu ne ci Ndakaaru, ci àdduna ak li ko wër, ngir ñëw safoo wane seen diggante ak Serigne Touba, wane seen jaayante ak Serigne Touba, wane ni également yi tamit bis bi mooy bis bi nga xamante ni moo jagal lépp seen àdduna ak seen alaaxira. Sëñ Mbaye, ñu bàyyi la nga nuyoo bu baax a baax.
Baye Ndongo, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre Jazboul Mouride TV. Comme ni nga ko waxee, tey 2021, màggal gi Sëriñ Bamba woote ko 1921, mu yem ak talaata. Kon màggal gi chaque année, at bu jot, Seera Fall da si gën a wane boppam, ndax bisub talaata la ko sëñ Bamba njëkk a woote. Kon ren jii la am 100 at buñ ko wàññee si li nga xamante ni mooy atum tubaab. Kon Baye Ndongo, ni nga ko waxee, dinañ xool tey dugg si biir, wan leen li nga xamante ni moom la ñuy jëlee tey jii fii si 17 safar, fii si jumaa Touba ji, waaye jàll ba si biir fee nga xamante mooy barab ya, wan leen lépp loo xamante xew na fi. Ngeen ànd ak yéen fii fi nga xamante ni mooy Jazboul Mouride TV. Jërë ngeen.
شكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي وحفظي لدى العدا من الواسع الوهاب فهو نسير.
Comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, mooy lan wër lépp li nga xamante ni moo wër jumaa ji, waxtaan ak murid yi, laaj leen seenu yëg-yëg ci màggal gi. Murid, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la laaj noo tudd ak fan nga jóge.
Waaw, maa lay fay, di la nuyu, di sant Serigne Touba bu wér. Maa ngi jugee jàmm gan te maa ngi fa jugee 1 heure du matin ba léegi maa ngi si oto yi, te kenn jarul ma ko tamit ku dul Serigne Touba. Waaw, Serigne Touba kese moom ma koy jaral. Lu ñuy wax rek, nee nañ sa waajur sax du la joxee añ, waaw, dina mos a toog ne maa la jox añ. Serigne Touba rek moo la jox añ, te du mos a toog fenn maa la jox añ. Dañu koo jaral, moo tax ñu ñëw si màggal gi. Waaw, di ñaan nag lépp lu ñu fi ñaan, suñu borom nangu ñu ko ak Serigne Touba. Waaw, ñu gëmuñu kenn ku dul Serigne Touba. Serigne Touba rek moo ñu jaral, keneen ku dul Serigne Touba jaraloo ñu lii, waaw.
Ñu dégg léegi ci say wax ni 1 heure du matin nga jógee jàmm gën ba waxtu bi ci naaj bu tàng bi, ku la gis xam ni daj nga ay coono, waaye dafa mel ni jaral na la. Ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg ma si am mooy bëgg rek, Bëgg rek nit moom lépp loo bëgg te dofoo si rek, bëgg boobu des na. Ndax ñun bëgguñu ku dul Serigne Touba. Mu nga ñoo gis ni ñuy dox ne di këyang këyang yi di def lu nekk, mais su ñu wootee dañuy bàyyi suñu lépp wuyu ju ko. Moom rek moo ñu ko jaral. Barki Seexul Xadim, man de sama bakkan moom jox naa ko Serigne Touba, jaralu ma keneen, jaralu ma ku dul Serigne Touba. Te fu mu wootee lépp lu ma jàpp dinaa ko bàyyi wuyu si ko. Waaw, di sant Serigne Touba bu wér nag, di ko ñaanal suñu borom fay ko bisam bii, ndax dafa woote pour ñu sant la ko Yàlla suñu borom. Moo tax murit yëpp tey bàyyi nañ seen lépp ñëw wuyu si ko. Waaw, murit yi tamit kenn amul seen fay, ñëpp ñëw nañ, barki Serigne Touba. Waaw, murit yi tamit dañoo bëgg sëñ bi, ndax li bëgg rek moo ko waral. Waaw, di la sant yow tamit. Waaw, di ñaanal seen site bi mu jëm si kanam ak kanam.
Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq, ñu ngi nii taxaw ak benn mbokku taalibe kuñ naan Mamadou Faye. Mamadou Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Ana fan la Mamadou Faye jugee gannaaw bu nuyoo ba noppi?
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Serigne Touba bu wér, di santaat Serigne Touba bu wér a wér a wér, di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Saliou bu wér a wér a wér. Jàmbaar, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Fan la Mamadou Faye jugee?
Man maa ngi jugee Géejawaay. Maa ngi jugee Géejawaay.
Ana lan moo tax, maanaam lan moo gën a yokk si Mamadou Faye ñëw ci màggal Sëñ Touba gi? Ana lan lay yëg bi mu ñëwee fii nga xamante mooy si jumaa Touba ji?
Waaw, man moom sunu borom dafa dogal ni Korité dama koy du mooyu, Tabaski dama koy du mooyu. Yor naa jabar, yor naa ay doom. Boo déggee ma ne la Tabaski dama koy du mooyu, waxin la. Li borom kër yi def yëpp dinaa ko def, mais saxaluma. Li ma saxal mooy màggal Touba. Man màggal Touba moo ma saxal.
Kon yaa ngi si li sëñ Touba doon wax, may seen Ibrahima.
Barki Serigne Saliou mi ma yaakaar, ndax sama leer bi ma njëkk a gis, Mouhamadou Lamine Bara laa ko tuddee. Ki topp ci leer bi ma tuddee ko Serigne Saliou. Yàlla mi ma tim xam na loolu. Dama di nag maanaam ndongo daara boo xamante ni loo may woo man te woo ma ci Serigne bi, yow nga bàyyi ko.
Maanaam yow bi nga ñëwee fi si jumaa ji, gis mbooloo mi, taxawaay geeg yooyu, maanaam lan la la def, lan ngay yëg daal fi mu ne fi nga toll nii?
Xol bu sedd jàmbaar, xol bu sedd, xol bu sedd laay yëg fu mu toll nii. Man lii rek moo mën a seddal sama xol, du leneen. Barki Serigne Saliou mi ma yaakaar, wallahi lazim.
Léegi ana lan ngay dénk murid yi wala ak jullit yi nga xamante ni fi mu ne ñu ngi seetaan Jazboul Mouride TV?
Dëgg la ndeysaan, li may dénk murid yi mooy maanaam li fi Serigne Touba bàyyi, li fi Serigne Saliou bàyyi, li fi yoonu murid bàyyi, nañ ko dëggal. Ñoom ñi nga xamante ne dëddu nañ muy Serigne Touba ak Serigne Saliou, ñoom waruñu ñoo gën a gore. Te Serigne Touba li mu am, jàmbaar, caaxaan mayu ko ko. Serigne Touba li mu am, ay affaire de dugg na fii, génn na fii, mayu ko ko. Jàmbaar, métti woon na trop ba Serigne Touba di wàcc ci bato bi di julli si géej gi. Ñaata doomu aadama ñoo ne ci bato bi? Du Serigne Touba kese moo ne ci bato bi. Mais lan moo tax Serigne Touba wàcc jox suñu borom lim moom, te yeneen doomu aadama yi nekkoon ci bato bi lu tax wàcc ñu jox Yàlla lim moom? Serigne Touba ku koy tëkkaleeg nit sax, ragal naa ne boo deewee safar nga jëm. Serigne Mountakha dafa wax lu doy waar fan yële passé. Tama dama di murit, man lu Serigne Mountakha wax rek dama ciy bàyyi xel. Serigne Mountakha dama ko seetaan mu ne Serigne Touba kenn la. Wax naa ko du yàq dara. Ma ne ko Mbàkke, da ngaa baax rek, waroon wax sax du yàq dara. Li nga wax dafa wér, Sëñ Touba kenn la. Ñu ne ko Mbàkke, la moo tax nga ne Sëñ Touba kenn la, yow Sëñ Mountakha? Mu ne leen li tax ma ne Sëñ Touba kenn la mooy maanaam sunu borom fi mu jaarale Serigne Touba, sunu borom yaa ngi may dégg, fi mu jaarale Serigne Touba bàyyi Serigne Saliou, amul keneen ku mu fa jaarale. Da ko wax ji de, Yàlla fi mu jaarale Sëñ Touba amul beneen doomu aadama bu mu fa jaarale. Te ba méttee ñëpp jënd glace de, tey rek la neex jàmbaar.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mamadou Faye. Kon ni nga ko waxee rek, sëñ Touba kenn la. Moo tax waykat bi wax ni sëriñ Baa di kenn, jëfam di jenn, waxam di jenn, kenn du Bamba. Kon sëñ Touba amul morom. Ñu àndaata yéen dugg si biir, gën leen a wan yeneen mbir yi fi xew. Jërëjëf.
أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير.
Janoo ak soxna su nga xamante ni moom itam jóge na fu sori ñëw ci bis bu tedd bi, ñëw ci màggalub sëñ Bamba bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax nga nuyoo, wax fan nga jóge également.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi tudd Soxna Coro, jógee fii ba Dakar Maristes, daal di ñëw fii démb, sonn torop nag. Ba léegi ñu ngi nii nag, mënuñoo fexe ba nelaw, wante lépp sëñ bee ko jar.
Soxna si, nga jógee ba Maristes Dakar, nekk localité bu sori, waaye dafa mel ni daam lu la jaral. Lan moo la motiver dëggantaan ba nga ñëw ci màggal gi ak yéeg-yéeg bi nga ci am?
Ah, lépp ci sëñ Bamba rek. Xam nga bu la wooyee, bu ñu wootee tamit dañoo war a ñëw teew, doole koy sant. Ah, lépp lu si war daal ñu def ko.
Jaayante lépp daal daal di ñëw.
Ñu nekk à un jour du màggal, muy 17 safar, suba di 18 safar. Ku wax màggal wax soxna yi, wax cër ak responsabilité bi nga xamante ni moom la ñu am si màggal. Ñu gis la, lan ngay dénk soxna yi nga xamante ni ñoo war a jege si jumaa yu sëñ Bamba bi, di jumaa ju tedd, lan nga leen di dénk?
Ah, maa ngi leen di dénk daal ngeen farlu tey muur ba mu jot, di sol jot, ñëw jàkkaarloog jumaay sëñ Bamba ji, teral nit yi, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba màndi, waaw, daal di sant.
Daje nañu ak moom fii ci jumaay sëñ Bamba ji. Murid, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj tur bi ak ban localité nga jóge.
Ibrahima Diop, maa ngi jógee Dakar.
Ibrahima, yaa Dakar rallier Touba ngir teewee bésu màgg bi muy 18 safar. Mën nañ xam ban yëg-yëg nga ci am sëñ Bamba ji?
Bëgg sëñ Touba rek moom jaral nañu lu nekk. Xat na, yoon wi métti na, mais jaral nañu loolu. Waaw, fas yéene ñëw màggal bés bi, après dem continuer suñu activité.
Ñu nekk tey ci 17 safar, nga xam ni benn bis moo dox ci diggante ak 18, muy màggal gu tedd gi. Lan ngay dénk ndaw ñi, ñi nga xamante ne dañoo war a ñëw ci dëkk bu sell bi, rawatina ñi nga xamante ne dañoo war a tàbbi si fii si jumaay sëñ Bamba bi, lan nga leen di dénk?
Ma leen dénk bu ñu ñëw nañu ànd ak discipliné, ànd ak yar, ñu ñëw def ko ci nànk, parce que mbir yi méttiwul. Sart yuñ teg fii lépp nañ ko matal. Jigéen ñi nañ xool ni ñuy solo lépp, na xam ne ñun ñëpp na ñëpp ñëw rek ñu màggal ko ci jàmm ak salaam, ñu dem. Sëñ Bamba dafa bëgg ñu def lépp ci jàmm ak salaam. Incha Allahu rabbi dañuy matal lépp bu soobee Yàlla.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي ويسير الردى من